Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey si dañ déplacé waa ñëw ba fii ci Kër Massar, plus précisément ñoo ngi Alaaji Paté, seen émission Victoire après combat. Victoire après combat, tey ñu ngi suivre mbër mi nga xam ne moom mooy Sa Walo. Léegi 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 la jógee bëre au stade Iba Mar Diop, bëree daan jël bu rëy. Ñu déplacé wu topp ko, suivre ko stade Iba Mar Diop ba fii mu dëkk, fas yéene séq ak moom waxtaan aussi. Bëre na daan, waaye combat bi nan la ko waajalee? Est-ce que préparation bi jaar na yoon? Combat bi bëre na daan, ndam li fan la ko jëmee, ñan la war a mën a bëreel et tout et tout et tout. Il faudra tamit ñu retracer carrière am, waxtaan ak moom. Sa Walo bu Kër Massar, école de lutte Boy Sey, mooy sama invité seen émission Victoire après combat. Waaw, mbër mi, maa lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar.
Loo ne?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tey.
Waaw, ñu ngi am jàmm bu baax a baax.
Aha, kon mbokk internet ki ngeen jàkkaar loolu moom mooy Sa Walo bu Kër Massar, doomu ndey armée. Avant tout, lan ngay nuyoo dèjà ñi lay seetaan?
Waaw, maa ngi nuyu Kër Massar gépp lay nuyu. Di nuyu Alaaji Paate, Sotorak, Grand Médine, Arafat, Cité Mame Dior, Kabine Baas, sant Yàlla. Du nuyu Grand Médine, du nuyu fépp daal, képp koo xam ne yaa ngi Kër Massar rek, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di siyaar, di yëg ne tey ñaan yi, waaw, yegg si na si man, ñaan yi moom yegg si na bu baax a baax. Waaw, yëg naa ko bu baax, yëg naa ko. Waaw, te ndax tey bu may génn sama kër, xam naa ni tey damay dee rek, waaye du ma daanu. Waaw, parce que am na ñaan yoo xam ne du gàllaaj, comme ni ko Baye waxee léegi, du gàllaaj, mais ñaan doomu aadama ak yéene doomu aadama yi da nga xam tey soo demee doo mën a ñàkk.
Moo tax bi nga demee da nga wane jom, wane fit, wane ful.
Waaw, mais looloo ñu war parce que boo Waaw, comme toujours, parce que boo dem, boo nekkee ndaw di entraîner, am doole, xëy na comme li may wax, am na ñoo xam te ne siifu nañ Saalo bi bëri fi mbapat, ma bëri fi ay ndaanaan, am ñoo xam te ne dañoo xaw a tuxu si bees lañ ko wala ñu màgg, xamuñu fekk sunu ñun mbapat, ñooñu mun ñoo ràññee kuy Sa Walo.
Comme toujours, ah, comme toujours.
Mais ñi xam Sa Walo dëgg, topp Sa Walo dëgg, muy comme ñi nga xam ñoo bëri noonu mbapat tey ba war dem arène, ñoom xam nañ kuy Sa Walo. Waaw, nañ xam moom buy bëre kuy Sa Walo ak li ma capable si bëre.
Capacité.
Waaw, ci bëre xam nañ ko, mais ñi xamul nag, ñoom ñoo xamul kuy Sa Walo.
Waral gars yi naan ku xamul xamul.
Xamul xamul.
Benn instant bu ñuy retracé waat sa carrière rakk ji, sa premier combat arène yaa ngi ko bëre?
Maa ngi ko bëri Iba Mar bi ma bëre tey.
Mu nekkoon sa diggante ak Jokara bu Géejawaay, écurie Yëmbal Asek.
Waaw, moom laa bëre woon, moom laa daanoon.
Bëreeg moom au stade Iba Mar Diop daan. Deuxième combat bi nga
Ama bu Colobane.
Ama bu Colobane, fan la?
Iba Mar la woon. Boobu lañ dem nii la. Non, damaa ñàkk condition bi, mais loolu lu ñàkk parce que tey jii Xam nga tey jii man su ma bëree, moom mu jox ma benn, jox ko benn, ñu bëree bu yàgg, ñu jox ma benn, ma laaj ko bu ñu paree pour xam ñu naa ma dugal recours, mais recours dañ ko dugal si mbir mi, mais xam nga comme ñu bàyyi noonu.
Arbitre. 25 000.
25 000.
Am na fu
Am na fu mu xaj, ñu bàyyi ko noonu mu sedd, mais moom moomu xam na ni comment boobu li ma amoon te daanu, man su ma ko amoon duñ def 2 minutes. Moom li amoon combat boobu te daanu, man su ma ko amoon duñ def 2 minutes.
Bëre woon sa grand combat jour boobu?
Jour boobu ki ma bëre, Kaw Gourdin mi bëre woon tey moo ko bëre woon. Kaw Gourdin moo ko bëre woon ak 2 Ziga ñoo ko bëre woon.
2 Ziga bu Parcelle, Kaw Gourdin, journée Mbaye Yékini.
Mbaye Yékini ba, waaw, Mbaye Yékini, waaw.
Kon sa deuxième combat nga dem ne nga daanu woo, daanu woo quand même, sa ngemb laal suuf, mais.
Xam arbitre yi yenn saa yi dañuy naax wala ñu tux lu bon wala ñu def dara. Xam nga damay ragal jour daa am lu mu tux wala am lu mu naan, parce que nooy joxe nit avertissement, mu laajee lii nga ma jox pour lan la, gan ko xaw ma ko, xaw ma ko, billaahi wallaahi, ak ndam li ma jóge tey xaw ma ko la ma wax.
Boo joxee mbër mi avertissement, mu ne la avertissement bi foo ko teg, war nga ko wax ne telle chose nga def.
Xam nga bu ko war a mooy dañoo jàppante, man maa ko chargé coup yu métti, dama ko chargé coup yu métti métti, mu atte. Dama ko koor jàpp si ngemb ba mu baax, ma ko chargé coup yu métti, mu atte, jox ma ko. Bi ma ko jox maa ngi ree ni ko yow da nga jox avertissement, ma xaw ma ko bëri. Ma ne jàpp ne kii dañ ko liggéey ba daa am lu mu tux. Waaw.
Après nga jóge ci combat boobu, ci nga am sa troisième.
Waaw, ma am sama troisième combat, muy combat muy ak bi tey.
Tey la dimanche 20 mars 2022, nga déplacé wu jóge Kër Massar Alaaji Paté, rallié au stade Iba Mar Diop, war a bëre ak Agawa. Déjà Agawa, Modja moo ko indi, Modja bu Yoff, Jin bu Yoff moo ko indi, ñoom Seck Ndaanaan, yaa ngi may dégg, ay grand ñoo ko indi. Bi nga dugg see ci géew bi tey, bi nga dugg see ci làmb ji, lan nga yëg? Première chose, lan nga njëkk a yëg?
Waaw, bi ñu duggee, li ñu njëkk a yëg rek mooy sant nañ Yàlla bu baax a baax bi ñu Yàlla may ñu wér ba dugg ba ñëw si stade bi. Loolu la njëkk a sant Yàlla. Dugg xool ñu topp sama ginnaaw, ma xam ne tey jii, tey waruma def erreur, tey waruma daanu, waruma def benn erreur. Tey dama war a dugg war ni kii du ma moromam sax, dama ko war a ñëw jàpp ko, daan ko facilement, dem sama yoon. Parce que ñi taxuñu maa jóg moo jàmmoo ji jox boobu ak jin bu Yoff, ñooñu Ñoo moo tax may bëre Yoof.
Foofu nga.
Waaw, foofu laa jëm, ñoo tax may bëre mooy.
Est-ce que mën nga dellu si waat ci combat bi, décortiquer ma combat bi, parce que da ngeen a bëre?
Waaw, dañoo bëree, dañoo léetoo, ma dox ci kaw mu arrière, ma dox ci kaw mu arrière, ma sànni benn coup, mu reculer taxawaat, ma sànniwaat, mu sànni ma, mu sànni, xam nga pied gauche la def, garde normal, mu dóor gauche, dóor droite, mu esquive, esquive, mu jàll, ñu taxaw léetoowaat, ma xàccaat, mu mibaat, mu kii, ma mibaat, ñu daw daje, ñu jàppante, mu jàpp sama ñaari ngeen, mu jàpp ma sengoor gi rek laa jàpp, mu jàpp xaj bu baax, ma xam ne instant jàpp na te dafa ma bëgg a zongale, moom mu suuta ronge, ma wàcc suuf, wàcc suuf ba miir ba jeex, Waaw, wàcc suuf pour mën ko xañ li mu bëgg a liggéey.
Wàcc ba ci suuf.
Léegi si laa jàpp ba xam ne jàpp naa sengoor bu baax, ma siggi, mu tax ma zongale, ma wéeru ci kawam rek.
La di la jongle nga wér ci.
Ma wéeru ci kawam, waaw, maa ko ëpp doole fuuf, ma wéeru ci kawam rek bàyyi ko, dama koy bàyyi, damay fo ak moom ba mu doy rek teg ma suuf, damay fo ak moom ba mu doy rek ma teg ma suuf, ci bu suuf mun ma cee daan, mu teg ma jàppaat, mu jàpp ma, mu génne bopp, ma ñu dóorante, mu génne benn loxo, ñu dóorante, fëggante, mu fëggante, xam ne jël na coup, mu daw nu war ci man, ma doon solaat ko, mu siggiwaat, ma drokasaat uppercut, moom it mu dóor, ma bàyyi, ma génne sama bopp, mu dóoraat, ma dugalaat sama bopp, mu dóoraat, ma génne, man tamit ñaar am ko ñaar uppercut, jàpp sengoor bi ba mu baax, mu rëccaat, ma bàyyi ko jàpp si baat bi, mu xëcc ma, ma ñëw, mu ubbi flanc bi pour ma dugg ci, mu dóor ma tànk mu suuf, ma daw génn.
Boobu mi ngi carte wet.
Mu ngi koy carte, ma daw génn, mu may forcer sax pour ma bañ a génn, te xamul li boobu looloo koy rey, parce que mo penalty la, mais bëgguma ko teel a dóor, ma bàyyi, ñu jàppantuwaat, ma jàppaat ko, ma jàppaat sengoor bi ba mu baax, ma ñoddi ko, mu ñëw, mu ubbi flanc bi, mu ubbi ko, ma daw dugg, taf plaqué bi, taf genou bi, taf ko plaqué, dafa niin sax, mais boo ko tafee sax waroon arrière, dama ko ëpp doole, mais dama ko taf mu arrière, ma yokk deuxième, troisième, mu daanu, dama ko daan ba damm ko sax, xaw ma dafa damm, xaw ma dafa mu xoj.
Yemoo ci daan.
Dama ko daan ba damm ko.
Looloy la.
Doole doxu jàmm.
Mooy doole doxu.
Waaw, mooy doole doxu jàmm.
Supporter yéen li ngeen supporter tey doyul sama gars yi, may leen ñu tuuti rek. Sama gars yi, wàññi leen bruit boobu waay. Oh oh oh, wàññi leen ñu tuuti bruit boobu waay. Benn instant bu ñuy dellu si waat ci combat bi, une victoire, victoire ci combat bi, fan la la jëme?
Waaw, fi ma jëmee samay morom rek.
Ñan ñooy say?
Kii ñu koy wax sax, kii laa bëgg a bëreel, nekk kii géej.
Ah ah, boy boy, yaa ngi réer nag, yaa ngi réer.
Laa bëgg a bëreel.
Des man.
Ok, booy bi yambar bi nekk kii jàmm gën. Yambar bi ñu dóor passé mu tëdd waa yow. Lewis Ndiago. Ndiago. Waaw.
Nag yow instant bi si boo sax naka waar xamoo lu xew parce que
Ma sànq dama daan agawa mu ne si plateau bi di xew. Neen avance bi ñu ko jox mu delloo ko. Te ñoom ay mag la, na ñëw ma may ko.
Ko sànq nee na ma grand bi dañ may utal adversaire bu dëgër.
Dóor arrêté mu ne mi ngi plateau bi toog, maa nga fekk si plateau bi. Ñu ko ñu ngi la avance, kenn mënu ko lekk avance. Na ñëw ñu bëri moom Seck Ndaanaan.
Sekk na
Waaye yow Seck Ndaanaan, waaye xanaa sama boy bi Rambo sax ko man.
naan bu Yoof.
Seck Ndaanaan bu Yoof laa la wax.
Xam nga ne dèjà mi ngi lay seet.
Wala
Wax ne dèjà mi ngi koy seet.
Yoof ñoo gën a tapet ci làmb.
Yoof tapet dëkku fa.
Ñoo gën a tapet seen bëri yi, waxoon naa ko si ba ma ay àndoo invité naa ko, ñoom li ñuy bëree xam naa ko. Dóor ci kaw wàcc ci suuf, loolu la ñuy bëree.
Yoof ay bërekat ñoo fa nekk.
Loolu la ñuy bëree, dóor ci kaw wàcc ci suuf. Ñoo ko
Avance Seck Ndaanaan nga bëgg a jël.
Seck Ndaanaan bu ñëwee ma may ko sens.
Ndaanaan yaa moom.
Fëgala bu kii bu Ngor bu ñëwee ma may ko sens, waaw.
War a bëre kañ? Le 26 samedi prochain.
La war a bëriwaat. Xam nga moom mi bi bias ba ne fekk naa ko stade ni as doxal sama combat kii, mais ñooñu wax mën na neex nii rek, mais ñooñu ñoo gën a tapet ci làmb ji.
Booy yi ngay woowee tapet.
Tapet bu mag bi nag bii paas bi ma defee émission wax naa la du bëggoon sax bëre ak moom, muy ñu koy wax sax ca kii dëkk fii nii waaye waaw Ardo dama ko doon laaj daan na léegi na ñëw ñu bëri.
Ardo bu Golf Game. Ardo grand combat la bëree. Ah, Ardo nag Mbagnick Kaïré tax na booy yi nar koo yab parce que grand combat la bëree ñàkk. Dèjà bu dee défaite bi mu jëlee keroog ci Mbagnick Diouf Kaïré moom moo tax nga jàpp ne ñeexu ñebe la, booy yaa ngi nax sa bopp. Il faut que ce soit bien clair.
Mbañi Kare premier combat am, sama benn gars bu ñuy wax daas bu Kër Massar, xam nga daas bi moom Mbañi Kare seen premier combat boobu kenn bëreegul, ñoom ñaar lañ ko doon def.
Daas numéro 2.
Mais combat bi 3 jours la, combat 3 jours la, daas bañ kaa jël parce que boobu Mbañi pare na ba adversaire bi blessé, ñu jox ko daas 3 jours, daas bañ ko jël combat bi. Mbañi Kare moom sax ci lim bi la bokk.
Mbagnick Kaïré aussi ci lim bi la bokk.
Lim bi la bokk, ñoom ñëpp dama wër a
May ma tuuti, may ma tuuti. Yow dèjà ne nga Caatu Rebeuss, ma ne la moytul, nga ne Liss Ndiago, ma jéem la tànkam pour nga génn foofu, jóge woo fa dèjà nga dugaat Yoof laaj.
Ñu si gën a ragal ci làmb ji.
Xam nga yow Limis moo booy bi toog a yem, dafa naan ay doom ba gën a xamul lu muy bu ñu paase mis ko stade yow rusoo.
Ma ni déjà li ngay wax ni Liss Ndiago mi ngi lay seetaan te dina la gën a jàppal mer.
Dafa naan ay doom.
Dina la mere.
Dafa naan ay doom day yàq.
Ngay wax ni dina la mere.
Limis moo gën a tapet ci làmb ji, ay doom la naan, ñooñu amuñu doole. Limis Ndiago laa wax.
Ndiago or bu jàmm, Ndiago or bu jàmm gën.
Bi ngay Ndiago original, ay Ndiago.
Or bu jàmm gën laa la wax.
Ay Ndiago falaa falaa la ñu. Ndiago original yi fii lañ dëkk Kër Massar.
D'accord, mi ngi lay seetaan déjà, Liss Ndiago mi ngi lay seetaan te ragal naa ni bu seetaanee lii dana ne booy bi nañ ma ko jox ma tëj gémmiñam.
Loolu moom du tëj gémmiñ sama gémmiñ de.
Sa wàllu attan nga coow Liss Ndiago?
Amul ku ma attanul coow ci làmb.
Attan nga coow Liss Ndiago?
Dañoo yàgg ci làmb.
Attan nga coow Liss Ndiago? Dama la koy waxaat, est-ce que attan nga coow?
Dañoo yàgg ci làmb, amul lu ñu yow tey boo dugg si stade bi may sottee ko, yaa ngi may xool. Bi may lang dongul romb la, yaa ngi may xool. Man ak sama adversaire ba mu ñu xoolee, loo gis ci géew bi?
Gis naa forme physique 100% te gis naa tamit nga dégager benn confiance boo xam ne du lay wone kii il est venu pour prendre la victoire.
Loolu lay toll ci moom, gis mënu rëy ci moom te dañuy pare. Dama pare billaahi.
Pare woon pour dem jël ndam li andi ko Kër Massar, Alaaji Paate.
Sax li mu xaw a diire sax dama xaw a jaaxal parce que waa ji li mu niin a tax dafa niin a niin ba yàqu.
Je vais dire une chose, hein. Ce premier combat arène, ce premier combat arène, ki nga bëreel daan ko muy Lamine, nan la wuyoo woon ci loolu? Zo Kara, Zo Kara, Lamine bu Asegna, école de Limo Faram la nekkoon. Booy boobu dafa toj mbapat bi sama kanam, ah, toj mbapat bi sama kanam, nekk booy bu mën a bëre. Zo bëre ngeen nga daan ko, ma ne peut-être booy bi da cee dal, yow ma ne peut-être da cee dal. Bi nga daanee kooku noonu Zo Kara, dama ne kii peut-être bien da cee dal, peut-être sens la quoi, chance wala noonu. Waalo Waalo gaa sax, d'accord, tey da ngaa kontaan, say supporters dañoo kontaan. Xaw ma déjà dama fay ñëw déjà ngay théâtre, man maa comprendre nu mu demee, je ne sais pas quoi, parce que man bu ma fi ñëwee ne la say adversaire daa gaa bëre nga, def nga différence, bëre daan jël bu rëy au stade Iba Mar Diop, victoire bi Yàlla na jik. Mais bu ma ñëwee laaj la say adversaire, nga dugg Rebeuss, nga jaar ci Rebeuss, xeeb nga loola, dugg nga jàmm gën, tudd Liss Ndiago, ma ne la déeta waaye nga dugg Yoof, tudd Seck Ndaanaan, nga jóge Yoof tuddaat kan Ardo, dugg nga Parcelle tudd Ardo, jóge fa dellu Medina dem dugg Mbagnick Diouf Kayré. Est-ce que ñii nga ma limal ñi cinq mbër yi nga ma limal, booy sa diggante Yàlla, ku tegoon fi avance su kenn ci ñenn ñi nga lim, cinq personnes ñi nga lim, ku fi tegoon seen avance ñeme nga ko lekk?
Bu Mbagnick sax laa gën a bëgg. Waaw, mi nekk doomu mbër, nekk rek mbër.
Diouf Kayré bi nga xam ne en huit neuf combats benn yoon la mës a daanu, mennum bulldozer moo ko mës a daan, mennum bulldozer moo ko mës a daan, yeneen defet yi mu amee par avertissement la. Yaa may dégg? Est-ce que booy, est-ce que yaa ngi xoolaat bu baax li ngay wax?
Sama benn ngemb laa bëree trois combats, si lay bëree ba bàyyi bëri.
Mosul laal suuf?
Foofu laalu ba léegi sax.
Laalagul suuf léegi. Est-ce que boo jëlee Mbagnick Kayré ngem bi du laal suuf?
Mun ta ne ñooñu man ak ñoom ay naataango lañ te su lu ma liggéey ëpp leen doole.
Nga bëgg a wax ne Mbagnick Kayré mënu la daan?
Non, non.
Nga bëgg a wax?
Mënu ma daan, ñooñu ay naataango lañ te lu ma liggéey.
Fan nga teg ne mënu la daan? Te Mbagnick daan fi booy yi gën a dangereux ci làmb ji.